Dafay nëbbu tawat, as gor dafay wann tawat aka wéyaale ay tawat ba Yàlla dindi tawatam. Nëbbal tawat yi ne fi yow te génn cant yi fi yow, boo ko defee am Yàlla yow, am sab sëriñ am ngërëmam. Nëbbal tawat yi ne fi yow te génn cant yi fi yow, boo ko defee am Yàlla yow, am sab sëriñ am ngërëmam. As gor.
Auzu billahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barke Borom Tuubaa. Ñu ngi nuyu bu baax di ziare lamp yoon wi. Ñu ngi leen nuyu bu baax a baax di leen ziare te di leen jox seen wàccuwaay. Di defa émission nag tey ëtt bi di ci kii suñ ñaari gan yu mag di Mouhamed Diop ak suñ Cerno. Ñu leen nuyu bu baax a baax di leen ziare te di leen jox seen wàccuwaay. Tey nag dañoo bëgg a waxtaan ci maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Ñu ngi ciy ànd ak Serigne Mouhamed Diop. Kon ñu ngi la jox Mouhamed Diop nga nuyu mbooloo mi. Bismillah.
Bismillah xadim yi barki Borom Tuubaa mi dox suñu diggante ak jëngi jeexal na may ëllëg. Barki maam Cheikh Ibrahima Fall mi ñu liggéeyal tey ak ëllëg. Cheikh Ibrahima Fall Babul Muridina Maha, Cheikh Ibrahima Fall manis masaya jamaha. Bàjj bi teeñu teeñ ba yenu yan ba ba ma nekk ñamal ba wuññi moti Bamba. Maam Cheikh Ibrahima Fall moo ñu woon jëf te jëf te jëf si Bamba mooy dëgg. Maam Cheikh Ibrahima Fall jare feccal te fecc mépp saf dëgg. Ñu ngi leen nuyu baax a baax te di leen jaajëfalaat. Di jiital nuyu bi ak ziar bi ak xalifatu xam Cheikh Mamadou Mountakha Mbacké, di ñaan saa borom bàyyi ko fi ak njaboot Serigne Touba gi yëpp. Di jiital tamit nuyu bi ak ziar bi jàmbaaram di jëwriñam di xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall di Serigne Amdi Muudu Mbenda, di ñaan saa borom bàyyi ko fi ak njaboot maam Cheikh Ibrahima Fall gépp ak murit yëpp ak jullit yëpp, barki Cheikh Ibrahima Fall. Incha Allah ba kàddu gi ñëwaat suñu rek.
Jaajëf Serigne Mohamed. Dañuy wax nag saxaar bu jibee raay balaa àgg dina korne. Kon Serigne Maam Thierno, bismillah ci sikar si.
Auzu billahi mina seytaani rajimi. Bismillahi rahmaani rahimi. Fas yéene yëkkati turu Yàlla yi ci màggu Yàlla ak baaxu sëriñ bi, barke maam Serap Fall, barke sëriñ Cheikh Fall borom Mboor, barke Cheikh Amdi Fall borom Mboor sunu yaakaar. Laa ilaha illallah, la ilaha illallah Fall, la ilaha illallah, la ilaha illallah Fall, la ilaha illallah, la ilaha illallah Fall, la ilaha illallah, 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 la ilaha illallah Fall. Jasaaka maam Cheikh Ibra Fall, la ilaha illallah Fall. Jasaaka maam Cheikh Ibra Fall, la ilaha illallah Fall. Ñun day sow sow ngay sore. Ñu ngi jégg lu baax di ñaan sunu turu Yàlla, Yàlla na ko sunu borom nangu. Di siyaare bu baax a baax a baax, di jégg lu baax, di leen ñaan a jàmm yéen waa Lamp Yoon Wi. Di wax ne ñu ngi am kontaan lool ginnaaw buñ leen nuyoo, sant gërëm bu baax, di ñaanal Serigne Mountakha mu yàgg fi lool te wér, di ko ñaanal Serigne Cheikh Amdi Modou Mbenda mu yàgg fi lool ak sunu yaakaar yi teeg ëllëg Serigne Cheikh Fall borom Mboor. Ñoo ngi jégg lu baax, taataan lu fi teew rek bàkk Cheikh Ibrahima.
Jërëjëf Serigne Maam Thierno ci sikar su am solo si. Kontaan nañ bu baax a baax a baax. Sa xol tamit sedd na lool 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 lool. Ñu ngi lay bëggee bu baax a baax di la kontaane. Kon bu ko defee tamit dañuy demaat si Mouhamed mu xeltal ñi si maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Di kontaante bu baax a baax a baax ci ànd bi. Kon bu ko defee si Mouhamed dañ lay posé si maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp digganteem ak sëriñ bi ak jébbalam ak diggante bala mu avant muy jébbalu. Ñu ngi la ciy posé question.
Waaw, maam Cheikh Ibrahima Fall de gën a jamono maam Cheikh Ibrahima Fall bu newee si tubaab yi yin bind si seen fiche de renseignement yi dane renseignement sur sa famille, sa généalogie, son origine, fils de son origine, Ñu ne fils de Ahmadou Fall et de Seynabou Ndiaye. Son grand-père s'appelle Atoumane Fall et de fils de Damel Déthié Law. Kon Cheikh Ibra Fall si askanu tedd la bokk, si askanu baax, si askanu war a yilif Sénégal si la bokk. Ndax ay maami Cheikh Ibra Fall donc ñu daan doon damel ci Sénégal. Benn buur moo fi doon damel sant Diop, te si maam te si ndeyam la ko jëlee, mooy Lat Joor, mooy Lat Joor Diop. Waaye nag loolu lépp nag teewul ne da ngaa taxañ loolu lépp, daal di koy daal di ñëw sëriñ bi jébbal ko boppam, jox ko boppam. Moo tax yaa ngi dégg waykat ba naan ko damel si ay baay, damel si ay maam, war ngaa ami jàmm nga jaay ko jox daam sapal dafi des. Maam Cheikh Fall nag mi ngi gën a jamono dëkk bu ñuy wax Touré Atoumane Fall. At nag buñ ko indi ndax taarix daa baaxoo wuute ay at. Waaye nag leen mën a tënk rek si tënk mooy maam Cheikh Fall moom Sëriñ Tuubaa 3 at la ko jiitoo si kaw suuf. Waaye 3 at tamit la fi maam Cheikh Fall mujjee Sëriñ Tuubaa si kaw suuf. Dem gën a jamono soxna Seynabou Ndiaye, mag ñi ñëpp nee nan soxna Seynabou Ndiaye daa dajale waa Njeer gépp ne leen indi naa mbër si làmb ji. Xamu ne kuy bàkku, waaye indi naa mbër si làmb ji. Te Cheikh Fall xam naa ñëpp xam na ne tey moom bàkku na ba ñëpp xam ne Cheikh Fall bàkku na. Cheikh Fall nag sëriñ Ahmadou Roqee Fall bi waajuru mu góor moo ko jàngal alxuraan, moo ko rakkam ju baax ja di maam Saliou Fall, moo leen jàngal alxuraan. Lépp lu doomi soxna di xam, maam Cheikh Fall xam na ko. Bépp téere bi doomi soxna di jàng, maam Cheikh Fall jàngal nañ ko, mu xam lépp, dajale lépp. Ba boo demee tubaab bi sax seen fiche de renseignement yi ñu def dañ ne parle-t-il et écrit arabe, ñu ne wii mi ngi seen fiche de renseignement yi ñu bind. Waaye nag bi mu gën a jamono daa bëri lu si xew, ndax Cheikh Fall daa màggale sëriñ bi. Li ñu wax tout tànk mu see jaar, daaw rëbb moom, daaw rëbb. Waaye nag rabu mu seen loo gaaw gaaw ak loo ruqi ruqi dalay dàq ba jàpp la. Kon boobu mi ngi war ne maa nar a gis Sëriñ Bàmba. Mag ñi nee nan, Baye Ndiaga Diop nee na, mag ñi nee nan Cheikh Fall mas naa rëbb kéwél ba jàpp ko. Bi mu ko jàppee kéwél gi du yóox, maam Cheikh daal di bàyyi kéwél gi. Mag ñi daan ne ko nag Fall nag yow jaaxal nga, lu tax nga bàyyi kéwél gi? Ñu ne maam Cheikh ne doom xanaa déggoon li kéwél gi wax. Mag ñi daan ne kii dof la, kéwél gi wax. Maam Cheikh daan ne waa boobu kéwél gi nee na naa ko bàyyi ngir yàlla mu dem nàmpal ji ay doomam, te yërmaane jaam ñëpp mi ngi sama loxo bi. Kon ba maam Cheikh Fall mi ngi wane ne moom maam yërmaane jaam ñëpp li tax ñu dimbali jaam ñëpp maam mi ngi si loxo maam Cheikh Fall, te dinaa ñëw si kanam insha allahu rabbi. Waaye nag bi nekkee si loolu, maam Saliou Fall di rakkam moo daa gis Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa daan na fa ñëw guddi gu ne, waxtu ne daan na fa ñëw di tiim Cheikh Ibra Fall fi mu tëdd, mu ñëw di koy tiim ba set, mu daal di dem. Bi bu maam Cheikh Fall xëyee, maam Saliou Fall wax ko, maam Cheikh daan ne ko doom bu ñëwatee xam nga nooy def, da nga may këppal tànk bi. Maam Saliou Fall ne ko koo xasee ne buy dugg si néeg doo ko gis, buy génn si néeg doo ko gis, nooy këppee tànk bi? Maam Cheikh Fall ne ko nan laay xamee ne mooma? Daa ne moom buy dugg doo ko gis, buy génn doo ko gis, waaye boo këppee tànk bi des. Sëñ bi ñëwaat fi, xëy ñëwaat fi, maam Saliou Fall këpp tànk ba. Bi maam Saliou Fall këppee tànk bi, bi mu ko waxee Cheikh Ibra Fall, Cheikh Ibra Fall daan ne ko ana tànk bi? Mu daal képp këll bi si néegu soxna Seynabou Ndiaye. Maam Cheikh Fall daal di gis këll bi, daan ne kon mooma. Waaye deful dara, daan ne tekk rek, deful dara. Sëriñ bi di fi ñëw waxtu wu ne, guddi gu ne, suba gu ne sëriñ bi di fay ñëw. Te boobu wooteegul yoonu murit ba maam Cheikh Fall wuyeegu ko. Maam Saliou Fall ne ko nag Fall, tee ngaa jug wuyu ji sëriñ baax ba sëñ Bàmba, wala man ma dem wuyu jóg, ndax ko te kooku su ma ko wuyjee man maa la yilif, ndax ko koo wuyu ji yilif ñi nga bàyyi, te man mënum laa yilif. Maam Cheikh Fall nag ne ko, maam Cheikh Fall nag xam ne lii jot jot na, mu daal di jug nag war nar a war sëriñ bi. Waaye nag Cheikh Fall fi mu bokk njare la bokk. Cheikh Fall si askanu tedd la bokk, si askanu baax, laslaar ak sunguf ak reen kenn mënu si njare. Mag ñëpp maase na ne njare njare toolu njare njare ku si jël ab gittax te moyloo fa ngay toog. Daa am benn tubaab bu mës a ñëw, Baye Ndiaga Diop nee na suñu Cheikh Fall Baye góor moo ne ko Ndiaga daa am tubaab bu mës a ñëw njare, ne leen damay laaj lempo désormais na ngeen ko fay. Waa njare ne ko ñun dañoo am galaaj goo xam ne ku fi dugg laaj lempo folleeku. Tubaab bi ne man duma, tubaab bi ne man nekkuma koy folleeku, te bu ma ñëwaatee di ngeen fay lempo. Ba mu demee nag waa njare dajaloo daan ne lu mu sa am soo amee tey jaaxal nañu. Nan yónnee teraxe bu ne doomi njare njare ma nga fa tey ko teg nañ fa yónnee. Maam Baye Ndiaga Diop nee na bi ñu yónnee si maam Cheikh Ibrahima Fall njaareem, njaareem lañ ko fekk. Bi ñu yónnee bi kooku noonu waxee maam Cheikh Fall yóbbante ba noppi, Cheikh Fall daan ne ko doom lu ngeen ko wax? Ñu ne ko doo dellu siwaat. Mu ne doom lu ngeen wax? Mooy dinaa dellu siwaat. Maam Cheikh Ibrahima Fall ne ko doom tubaab dina dellu siwaat de. Daan ne ko su ngeen demee da ngeen dee leen dugg si lu ngeen man, di wax lu ngeen man. Daan ne ko ñàngaay ba ngeen ñàngoon ba ku ngeen wax dara mu gis ko yóbbaal naa ko suñu Bàmba. Daan ne ku bëgg ñàngaat ñëwal nga jébbalu, ñu delloo la nga ñàngoon, nga daal ñu delloo la nga ñàngoon, nga daal di dellaat. Kon maam Cheikh Fall foofu la bokk. Nekk ñoo xasee nag kenn musu leen yëpp si seen jamono, kenn musu leen yëpp.
Mu Maam Cheikh Fall. Te nit ñi dañoo jàpp ne ab taalibe ku doonu dara moo koy doon, te ab taalibe ku doon dara dëgg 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 mooy doon taalibe dëgg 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 mu mën kaa jariñ. Ndax am na yonent boo xam ne bi mu wootee aw nitam dañ ne ko hum arasuyuna radiya ba radiya baadi, daan ne ko nag ñu la wuy ñëpp ñi si askan ñu la wuy, moo tax ñun mënuñu laa gëm. Waaye nag Sëriñ Tuubaa résoudre loolu, daan ni indi koo xase nii kenn gënu ko si fànn wi ak si fànn wi. Maam Cheikh Fall, Seydina Omar mir sax lépp si diine mooy maamam, waaye nag mi maam si kaw maam mi ngi jaar sa ëbboo daar daar jaar sa njaajaan njaay. Maam Cheikh Fall melaw Seydina Omar la yor, yor taxawaayu Seydina Omar, yor dogu Seydina Omar, te loolu waa Sénégal lañ kaa war a xam. Maam Cheikh Fall suñu Musaa daal si teg nag mu daal si boole melaw Seydina Ababacar Sadiq, daal si teg melaw Seydina Ousmane, mu daal di koy toog mu teg ko si loolu. Maam Cheikh Fall jël seen melaw ñoom ñëpp, maanaam indiwaat sunna yonent ya, indiwaat taxawaay saxaaba ya, taxawaay ko Serigne Touba. Waaye nag bi mu dem nag ngir wëri sëriñ bi, daa am lu si Sëriñ Saliou Fall daan ne ko dama koy wër, waaye nag daa am lu ma waxoon de, daa am lu ma koy wëree. Maam Cheikh Fall nee na Sëriñ Touba dane ko woon su ma demee àdduna sama doomi góor yëpp awliyaahullaahi la ñuy bokk, sama doomi jigéen yëpp si awliyaahullaahi la ñuy bokk, du ma am benn doom ju di wàllu. Mu daal di jug nag wëri sëriñ bi. Mi ngi bi mu jugee nag di wër sëriñ bi, Baye Ndiaga Diop nee na sëriñ Abdou Karim Touré moo ne ko maam Cheikh Fall wër na Cheikh Fall wër na sëriñ bi ba dugg sama kër maam sëriñ Abdou Karim Touré. Touré ñu baax lan. Seydina Jibril, sëriñ Touba nee na bu Seydina Jibril daal mësaan ñëw si man, melo Seydina Abdou, melo sëriñ Abdou Karim Touré maam lay melowoo. Waaye maam Cheikh Fall moo fa nekkee ab diir di ko liggéeyal, gis doon doomam xeetu wàllu wi xëeñu ma, ma daal di xam ne kii du Sëriñ Touba, daa baax rek. Waaye nee na ba ma séenee nag sëriñ Maxtaar Touré ak sëriñ Adama Gueye ñu romb, ma nekk si kaw di takka sama sëriñ néeg. Nee na ma daal cëppeelu suuf, daan ne doom yóbbu leen seenub sëriñ. Sëriñ Adama Gueye daal di wax sëriñ Maxtaar Touré, daan ne ko kii de boo xafee ab dof la rek bu am kattan nay def mooy nañ ko yóbbu seen demee jariñoo ko def ko suñu taalibe. Maam Cheikh Fall nag ñu ne ñoom sëriñ Abdou Karim Touré ne ko dañoo yónni, waaye bu ndëpp waaye dañoo yónni. Maam Cheikh nag dem leen ba dëpp doom, ma dugg nuyu sama sëriñ bu baax bu tàggu. Bi mu ne saraax si biir sëriñ, bi mu ne saraax si biir kër gi daal di nuyoo, daan ne ko am naa bëgg, am naa feneen foo mën a jàll, ñaanam am naa feneen foo mën a jàll. Sëriñ bi ne ko fii kenn du fi jugee dem feneen, fii da nga koy jugee am li nga bëgg. Maam Cheikh ne ko, sëriñ bi ne ko tee ngaa toog fii ba am li nga bëgg. Maam Cheikh ne ko du rek maa xëyoon gis ma, ma xëy ne la maa ngi dem, tee nga maa bàyyi. Fu la moo ko ëppoon si àdduna. Te ni muy waxee ak kilifa, maam kenn yoru, maam waxeen wolofam kenn yoru ko, waxeen wolofam kenn yoru ko. Mu ne ko nag sëriñ bi daan ne ko waaw baax na, daan ne ko foo jublu yàlla fi yàlla jublu. Waaye daa woyofal wax ji, ndax mag ñi bu njëkk bu la daan bëgg a ñaanal te bëgg ñu wax ñaanuñu la naan waaw waaw foo jublu yàlla fi yàlla jublu. Waaye maam Cheikh Fall nee na doom sëriñ bi xamu ne suñu lay laxasam la ñaan, daan na ñaan bi mos a nangu si àdduna, sama ñaan gi gën a nangu, ndax fa ma jëm muy Sëriñ Tuubaa fa la yiw yàlla yëpp dajaloo. Fa ma jëm muy Sëriñ Tuubaa fa la yiw yàlla yëpp dajaloo. Cheikh Fall nag départ ànd ak sëriñ Adama Gueye. Baye Ndiaga Diop nee na, Baye Ndiaga Diop nee na bi nekk si yoon di dem, Cheikh Fall nee na sëriñ Adama Gueye ak sëriñ Mata Touré tegi maa may doom ma ram kenn ak si bàmmeel bi, jooy mi bëri na lool. Kon Cheikh Fall bi muy wër ji sëriñ bi la mënoon ram moom. Cheikh Fall moom li mu yor da kaa indaale, waaye indi waaye jëli ko sëriñ bi. Waaye Sëriñ Tuubaa la kenn xamul lu mu doon, waaye Cheikh Fall moom mooy waaja la moom. Sëriñ Tuubaa la kenn xamul ku mu doon, ndax moom kenn mënut a rëyloo si kawam si kanamam maam ba rëy. Te Sëriñ Muntaxaa di wax rek Sëriñ Tuubaa malaaka yëbu ko, yonent yëbu ko. Kon Sëriñ Tuubaa kenn yëbu ko, moom kenn xamul ku mu doon. Waaw, Sëriñ Tuubaa nag moom daa am loo xase ni daa am loo xam moom da kaa am. Muy ne Sëriñ Tuubaa lépp loo xase ni moom bëgg na ko si doomu aadama, suñu borom da koy defal. Balaa digal nit sax day bàyyi ba saa borom ne ko nit dina bàyyi lii, mu daal kii diggu daal na ko bàyyi, mu door kaa bàyyi. Waaye bi ñu déparé nag Baye Ndiaga Diop nee na maam Cheikh Fall romb na sa bàmmeel ba, ram ko ba noppi daal di dem. Daan na wax naan doom maa bëggoon suñu bàmmeel ne lu waaye mën na def, kon dama naan yéen Baye Fall di ànd ak man ñëw la ñu dem àjjana te buñ jaar si dee. Daan ne mën naa ko de doom, te wallaay xasim moo ko wax, Baye Ndiaga Diop moo ko wax. Mu daal di waxaat ne bari ngeen xam ne kenn du ma kenn, kenn du man. Ñu xool bàmmeel buñ të, ñu xool armée yu ñu tëj 100 at.
Ñu jal yax yi. Nee na yax bu ma jàpp si cër sàngam daan ne kii ni cër sàngam la nekkoon si diw. Doom bi diw ak diw la, feebar sàngam moo ko jëlee ak nangam la ko jëlee. Àjjana la dem wala safar la dem. Daan ne mën naa ko de doom. Waaye nag bi mu départ nag ñëw Sëñ Tuubaa, bi mu jubee Mbàkke Kajoor daal seen Seydina Jibril. Seydina Jibril moo ne ko maa la jàngal ak taalibe. Kon Cheikh Ibra moo am na maqaama gis Seydina Jibril. Te am maqaama gis Seydina Jibril moom fa la maqaama maa yem dëgg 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 nag, fa la maqaama yem. Ndax suñu borom bu doon nitam mu ne la mbëkk néeg ba mooy Seydina Jibril. Suñu borom bu doon nitam mu ne mbëkk néeg ba mooy Seydina Jibril. Mu ne ko maa jàngal ak taalibe. Seydina Jibril nee na ne Baye Ndiaga Diop nee na Maam Seera Faal nee na Seydina Jibril lay dox ba jub sëriñ bi daal di sukk, daal di sukk. Nee na ma sukk. Boo ko waxee ku xamul nag mu naan la Seera Faal bu xamoon Sëriñ Tuubaa si baatin lu dox mu koy wër. Waaye daa am lu ñu jàngal doomu aadama. Ne ko loo sonn lu ne doo si jariñu. Seera Faal fa la njëkk a demee piyoom ne loo sonn lu ne bu nga tegee sa loxo nga yàq ñi day yàqu yàqule la. Doomi borom alal laay tudduma kenn ak ñeneen ak ñeneen. Seen bàyyi yi danoo sonn ñu seen bàyyi yi bàyyi leen lu jeex ñuy fo. Maam Seera Faal nag fa la njëkk a demee piyoom moom. Waaye bi mu ñëwee sëriñ bi gis Seydina Jibril, Seydina Jibril jëm ba jub sëriñ bi simi mbaxanaam simi dàllam, maam Seera Faal simi mbaxanaam simi dàllam, Seydina Jibril daal di sukk raam, maam Seera Faal sukk raam. Bi mu demee bay nuyu sëriñ bi, Seydina Jibril daal di raam lam loxoom sa jiba mooy poos ba génne dara nuyu ak sëriñ bi. Maam Seera Faal lam sa jibam génne dara nuyu ak sëriñ bi. Nee na nag maam Seera Faal moo ne doom taalibe gi ñu lay indi Seydina Jibril moom ko indil. Te Seydina Jibril saxaaba ya Seydina Jibril mooy jàngal ak taalibe. Omar nee na dana toog si kanam yonent bi. Daa gudd nag, nee na toog si kanam yonent bi, ma koy tënk. Dana toog si kanam yonent bi, am ku ñëw xàmmeñu ko si dëkk bi, yor melokaanu ku tukki. Nee bu ñëw toog si kanamu yonent bi di koy laaj, yonent bi tontu. Nee na bu ko tontoo ba noppi waaye na ko waaw wax nga dëgg. Ñoom Seydina Omar saxaaba yëpp jaaxle, daan na kii ni di laaj te lu wax mu ne mu xam ne wax na dëgg. Bi mu jógee ba dem Seydina Muhammad ne leen xam ngeen kee di dem, ñu ne ko déedéet, ñu ne ko déedéet. Mu daan ne kee Seydina Jibril la, daan ñëwoon doon leen jàngal seen, daan doon leen jàngal ak taalibe ak jàng leen seen diine, jàng leen seen diine. Waaye bi mu ñëwee nag ba sukk sëriñ bi daa tënk daa bëri lool. Sëriñ Basiiru indi na si téere bu yaatu sa Minal Baaxil Xadim. Ku dem sa mbindum Sëriñ Basiiru mii, Sëriñ Basiiru mi fi waaju si Muntaxa mii toog si xilaafa gi, indi na fi lu yaatu yaatu loo xam ne Baay Faal yëpp moom war nañoo ñukkal Sëriñ Basiiru si loolu moom. War nañu ñukkal Sëriñ Basiiru si loolu, ndax Seera Faal moo koy nettali, Sëriñ Basiiru di bind maa si Minal Baaxil Xadim. Waaye bi mu sukkee nag jébbalu sëriñ bi, daa am lu waxante ak sëriñ bi, ne ko Mbàkke, sama mbir bu si misaal toll nag tunkuru kawar. Sëriñ bi ne ko li nga bëgg lu toll nag mbaar doo ko fi am. Mu daal di wax sëriñ bi daan ne ko sëriñ bi may wër dinaa fekk sëriñ bi may wër lépp lu yonent yi defoon ak nitu Yàlla yi lépp lay boole def, du bàyyi dara, man kooku lay wër. Daan ne ko tamit nag sëriñ bi may wër dina am leer baatin goo xase ni kum suub sa biir si biir leer gi, maanaam nga set wicc wicc mu boole ak saa borom. Daan ne ko sëriñ bi mel noonu lay wër. Yonent sëriñ bi nag day nat sëriñ bi day natt maam Cheikh Fall. Daan ne ko sëriñ boobu ngay wër bokk gisul may def. Maam Cheikh daan ne ko sëriñ bi daan ne ko su ma ko gisut ma dem wëri xabroom, amaana faatu na. Ba leen diggante woon mu yoonu murit taxaw, ki nga xam ne bu gisul Sëriñ Touba taxawal yoonu murit, xanaa kon kooku mooy yoonu murit.
Wallahi.
Ndax nag maam Cheikh Fall mooy bunt bi. Maam Saliou Fall nee na, Ba Ndiaga Diop nee na ba masaa toog si kanam si Seex fa Baay góor daan ne yoonu Sëriñ Touba wii daan la Cheikh Fall daan la doom Sëriñ Touba bu doon yoon fu mu jëm nga daan ne tekk, mu ne Sëriñ Touba ab dëkk man Ibra Fall maa yoonu fa jëm. Te Cheikh Fall nee na Sëriñ Alsey Njaay daan ne ko Alsey ba mu ñëwee jamono damaa fekk Sëriñ Touba nekk, damaa fekk jullit ñi jaam ñi mar lool saa borom, ma fekk Sëriñ Touba mu nekk ndox mu bëri mu neex mu neex a naan mu sedd guy. Ma daan ne murit yi jullit yi nan dem jublu jàññi bee ndoxaan ko mu bëri te seet te neex a naan. Ñu jëfanteeg jàññi ba ndox mi génn ñu jëfandikoo ko. Mu ne Alsey mu ne fi gàntal doom. Nee na ma jël sama matukaay man ak jànj bi man ak jànj man ak jànj bi ba ndox mi ne pël doom. Nee na ma jël sama tànk daal koy teg sa buntu ba daan ne doom ndox mi rogalaat ci suuf di génn, maam di buut di génn, loolu ngeen mos Sëñ Tuubaa, waaye buntu maa teg sama tànk. Kon daan ne doom wax leen ak man, daan ne baykat doom suy ñaan, suy ñaan baykat buy ñaan ana ku muy ñaan, ñu ne ko asamaan lay tàllal loxo. Mu daan ne montagne yaakaar jaa ngi suuf, ndax baykat xam nga suuf la ji, waaye bu ñaan asamaan lay tàllal loxo. Mu daan ne doom Sëñ Bàmba asamaan la, may Ibra Faal may suuf.
Daan ne Sëñ Bamba mooy ki def, waaye man Ibra Fall maay meññ. Loolu tënk la rek. Waaw, si maam Cheikh Fall ak moom. Waaye bu ñu jébaloo sëriñ bi, sëriñ bi wax ko loolu, maam Cheikh Fall wax ko loolu, mu ne ko sama mbir bu suñu misaal lu toll nag cunkuru kawar, ñu jaaree jaayante nag. Waaye nag ba mu demee Mbàkke Bawol daa am lu yëm lu fa xew. Ndax maam Cheikh Fall daa wax ba mu demee Mbàkke Kajoor, jigéen ñëpp maam Cheikh Fall dañu tegg li noonu def. Loolu kenn musu ko dégg si àdduna. Ba mu demee Mbàkke Bawol dana jigéen ñi bàyyi leen may soq di root ak a wal. Moo tax woykat ba ne ko ba mu demee Mbàkke
Mu demee Mbàkke Bawal, daf ne waa kër gi bàyyi waal, nay soq tey root ak waal, booleeg liggéey di ko joxe. Ba mu demee Mbàkke Bawal, daf ne waa kër gi bàyyi waal, nay soq tey root ak waal, booleeg liggéey di ko joxe. Lu Bamba wax mu daldi naaw, fere jure ji sant saaw, nan ko dangay dellu gannaaw, jàngil murit te duñ pexe. Ba mu demee Mbàkke Bawal, daf ne waa kër gi bàyyi waal, na soq tey root ak waal, boole liggéey di ko joxe. Lu Bamba wax mu daldi naaw, jaaraama maam Cheikh Ibra Fall. Lu Bamba wax mu daldi naaw, fere jure ji sant saaw, nan ko dangay dellu gannaaw, jàngil murit bi dum taxe. Mu sóobu ba far jiitu leen, Cheikh Bamba ne kii ëpp na leen, leeram gu rëy gi wër na leen, fu mu tollu xolam day nox naxe. Mu sóobu ba far jiitu leen, jaaraama Cheikh Ibra Fall. Mu sóobu ba far jiitu leen, jaaraama maami Cheikh borom ba war Fall. Mu sóobu ba far jiitu leen, góor ñu doo seen morom. Mu sóobu ba far jiitu leen, Cheikh Bamba ne kii ëpp na leen, leeram gu léegi wër na leen, fu mu tollu xolam day nox naxe. Addey maam Cheikh Ibra.
Waaw, fi mu demee Mbàkke Kajoor ba wax loolu, mu nekk si biir kër sëriñ bi di liggéey sëriñ bi. Waaye mag ñi nee nan Seera Faal waxtu ba waxtu nga koy gis si kër sëriñ bi. Looloo gën a doy waar. Day yëndoo liggéey fanaanee root. Gaa ñi nelaw ba naan xuret ba luy gën a daan kurkuret moo ko fi xew daawut doxi. Seera Faal daan xëy dem si àll bi liggéey, bu guddee mu taxañ fajar nga ko fi gisaat. Bu indee taxañ li, root ndaa yi, buub kër gi, bale kër gi, daal di delluwaat. Moom noonu daan liggéeyal sëriñ bi, daal di delluwaat. Waaye maam Seera Faal 3 at yi Dammel Sàmba moom Kajoor mu ne liggéeyal Yàlla ba suuf si atun ko. Loolu nag maxanaa bu rëy la. Xool suuf at li mu yenu lépp rek. Waaye nag 3 at la ko tënk, waaye Baay Njëga nee na motu sax 3 at. Waaye nag danaan curpi, xam lu curpi, aj benn tànk, daan doxe benn tànk ni gone daan defee plan yi bu njëkk. Waaye da daan wole ak ay way, daan def naan cëpp, naan ding, naan bëng, naan rëng, nanum xàndarma laay laaj. Naan cëpp, ding, bëng, rëng, nanum xàndarma laay laaj. Waaw, maam Cheikh Fall am naa si gàttal daal ak si tënk rek, gudd na nag loolu nag moom. Waaye nag maam Cheikh Fall, maam 20 fan yii maam murit di koy fàttali, di fàttali malaayka yi ñu ko ñëkk ko fàttali sa aras. Ndax maam Cheikh nee na doom bi ma jubee Mbàkke Kajoor, maa ngi dégg malaayka yi di tëgg ay xiin sa aras, naan ndax Yàlla kii bu gisee kii jaam ñëpp ginneeku, ndax Yàlla kii bu gisee kii jaam ñëpp ginneeku. Nee na Cheikh Ndiaye, tànk bu ma séq, maam tànk bu ma jéggi kënu tàkk sa aras mooy kënu. Exemple fii nii rek mooy bu ne feetu rek la ñuy taal muy tël tël tàkk sa aras, malaayka yi commencé feetu naan ndax Yàlla kii bu gisee kii ñëpp ginneeku. Daan ne ki war a gindi jaam ñi, ñaar ñi war a gindi jaam ñi ngi war a gisante. Kon loolu malaayka ñi ngi doon xaar. Loolu fet bu rëy la, fet bu rëy rëy la. Fet bu ñu faree sa aras nag, man nag 20 fan yi maam Serap Fall laa si xam ak màggalu Sëñ Bàmba gi. Ñaar yooyu dong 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 man laa si xamagul, man sama jëm bopp ñaar yooyu laa si xamagul. Waaye maam Serap Fall nee na bi ma ñëwee kër Sëñ Tuubaa, malaaka yi ñoo naan ma bëgg gëm ak jëf, bëgg gëm ak jëf, bëgg gëm ak jëf. Maam Cheikh nee na ma nekk si bëgg ak gëm ak jëf.
Nee na ma nekk si nekk si nekk si ba yàgg malaaka yi soppi tëgg wi daan nag fu waay yem yaa fa yemal sa bopp, fu waay yem yaa fa yemal sa bopp. Si maam Cheikh ne ay doom kon lëf li du nit, Sëñ Bàmba la. Ne daan lëf li du nit, Yàlla la. Foo amul yemukaay rek Yàlla la. Te Sëñ Bàmba Yàlla la moom, kenn nattabul kenn moom. Waaw, loolu nag moom daan na ko. Waaw, kon bu ko defee rek, waaw, loolu mooy tënk bi si maam Cheikh Fall ni mu gisee ak sëriñ bi. Yaatu na lool nag, gudd na lool, waaye loolu mooy tënk bi rek, incha Allah rabbi.
Jërëjëf sëñ Mohamed ci tontu yu am solo yi. Kon boo ko defee da ngay teg foofu sa baaraam nag, ñu jox sëñ Cerno mu xaw a doxalaat ba ci kanam. Sëñ Cerno, bismillah.
Ilala la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Bismillah, maa ngi door jaam dafay tàggu borom am ni Faal ma Mustafa bu mu jaam ñi Faal na yawa la Yàlla la Yàlla la Yàlla la Yàlla bon doon xarala benn jaam Faal du ñibbee benn réer Faal du la réer ñu réer Faal yaa leen di gindee. La ilaha illallah doole yoon wi Faal na yawa la Yàlla la Yàlla la Yàlla la Yàlla. Tabalaay nandum góor maam Seex ko jiin ba góor ñu yëngoo Faal. Tabalaay nandum góor saa yu jiine góor yëngoo. Bàkk naa la te daan bàkk Muhammadu ya Rasulullah la ya la la ya la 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 ya la. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin.
Masha Allah, sëñ Maam Cerno. Kon bu ko defee sëñ Mohamed, dañu ñëw ci deuxième question bi ci diggante maam Cheikh Ibrahima Fall ak Ndar. Foofu daa dégg ñu wax ñu ciy wax lu yéeme.
Waaw, maam Cheikh Ibrahima Fall ak Ndar moom, Cheikh Fall mooy produit bi Serigne Touba njëkk a defar, yabal ko Ndar. Maam li ñuy wax publicité, Serigne Touba moo ko njëkk a def maam Cheikh Fall. Mooy defal sa produit ba mu rafet, maam nga publicité ko. Serigne Touba moo ko njëkk a def maam Cheikh. Ndax daa defar maam Cheikh Fall, maam Cheikh Fall jàkk mu yabal ko Ndar. Ndax boobu Ndar mooy capital bi, te boobu Ndar fi gaay yëpp fa la ne. Te maam Cheikh Fall bu fa demee, buñ gisee jëmmi maam Cheikh ji, maam melukaan yi, ndax maam Cheikh moom koo gis bëgg ko moom. Yàllaa ko def. Naa ñëw si biir Ndar, ma koo gis bëgg, Yàllaa ko def. Buñ ko gisee nag, maam ne kii nii kon ku war a nekk sëriñam di xencu nag ku baax ki. Bi maam Cheikh Fall ne cëpp Ndar, dañ na ko sa jigéen gu baax ja feebar na, soxna Faat Decco Jóob feebar na. Maam Cheikh daan ne fu mu nekk, nee na ñu nee na maa ngi dégg si maam Ibra Fall Mbawar, taw si Fall borom Mbawar moo ko doon wax. Mu ne ñu wax ko fi mu nekk. Nee na bi maam Cheikh duggee si biir, maam Cheikh duggee si biir, ñu ne ko sa jigéen tawat, ñu ne ko sa jigéen fe de faatu na. Maam Cheikh daal ci fi ñu ko def.
Ñee nañ buñ ko yóbbee si wan wi ñu ko def, ñu fekk ñu sang ko, sang ko, defar ko lépp daal di teg. Maam Cheikh ñëw muri càngaar ba sa jëba, jël baaraam ba teg ko si sa jëba, woo Sëñ Bàmba ñetti yoon, muri waak ba sa naq ba, woo Sëñ Bàmba ñetti yoon, soo xam ne bërëb jug jug. Nee na mu daal di génn, ñu daal ko solal yére, waa Ndar gépp daal di yuux. Maam Cheikh nag nee na turu Sëñ Bàmba wi ma woo nekk sama der bi daw, sama der ji daw, mënutuma téye saa bopp. Ma daal di fekk ab lafañ bu toog, ma daal ne ko jugal nga dem jënd sa maam xaw koon sa marché ba. Nee na mu daal di ma faal man lafañ laa, mu ne ko jugal, Sëñ Bàmba mën na lépp si barke Sëñ Bàmba. Nee na mu daal di jug, rakki ndeyam daal di jël, daal di dugg si biir kër gi, biir fi ay bagages am yëpp ñoo jox ko si Seera Faal. Seera Faal daal ne ko, Seera Faal ne ko yóbbul, Seera Faal ne yóbbul leen lii Sëñ Tuubaa, ndax lii Sëñ Tuubaa ko moom, ndax bi ma jaayanteeg moom dama fasante ak yow kóllëre di leen liggéeyal ba sama bàmmeel day liggéeyal, kon li yóbbul leen ma ko Sëñ Tuubaa. Bi nga ko indee Sëñ Tuubaa Njaaréem, Seera Faal mi ngi Ndar. Nee na bi Sëñ Tuubaa jullee ba génn, yam si alal ji, di wër alal ji, naan wol leen ma Ibra Faal, ndax Sëñ Tuubaa da wax Seera Faal, Ibra Faal laan wax, wol leen ma Ibra Faal. Si maam Cheikh nee na Sëñ Tuubaa ngi Cees, maa ngi Ndar, waaye nee na wol leen ma Ibra Faal daa mën ne ay appareil yu ma tànqal sama nopp bi. Nee leen woo moo raw DPS ku nekk diggante Ndar ak Cees. Sëñ Tuubaa wax loolu, Seera Faal li ko dégg si nopp bi, nee na mu tànqal ko, mu fexe foofu daal di ñëwaat fekk si ku baax, daal di roos si kanam ku baax ki, ku baax ki daal di ne ko Ibra Faal, kañ nga dem Ndar ba am alal ji toll nii fa Ndar? Kañ nga dem Ndar ba am alal ji toll nii fa Ndar? Sëñ Bàmba ne ko Yàlla di def ngay dindi dunni, Ibra Faal, Yàlla di def ngay dindi dunni. Mu ne ko yaay def yaay dindi, man yow rek laa am. Waaw, mu ne ko man yow rek laa am. Ndar tamit bi fi sëriñ bi, bi fi maam Cheikh Ibrahima Fall nekkee di liggéey sëriñ bi, maam Cheikh Fall ku xorom woon la. Baye Cheikh Ndaw nee na maam Cheikh Fall bu daan génn nii, maam da nga daan seetaan, bu daan génn da nga daan seetaan. Da nga daan yónni sa soxna marché, mu jël dépasse ba jox ko Cheikh Fall dem toog, nga yónni sa gone bitig ba, mu jël jox ko Cheikh Fall dem toog si kanamam.
Boobu moom mi ngi maajal wala daa?
Boobu maa jëlul, daa ñëw Ndar, daa am mission bi mu jox si Ndar, ndax ku baax daa lëwtug tubaab bi. Maam Cheikh Fall dem Ndar ngir mokkal Ndar, duma leen ngir bu fa sëñ bi demee, affaire bi gën a yomb si moom. Waaw, moom loolu moo ko fi bon mission am loolu la woon. Ba mu dementee Ndar nag, xamanteeg tubaab bi, xamanteeg lépp, am lépp nag, am lépp, titre foncier, kër, lépp la fa amoon. Ndax maam Cheikh Fall daa muusoon, fu mu mës a dem kër la fay njëkk lijjanti, titre foncier ko, ba nga xam ne bu état bu soxla woon tey dana ko ñaata nga ma koy jaayee. Bi mu fa nekkee nag, bi mu fa nekkee ñu daan ñëw si kër maam Cheikh Ibra, waa Ndar daay dajaloo, daan ne kii baax na baax goo xam ne kenn mënu kaa tuumal, daan ne kon nañ ko génne. Waaye ñu ko génnee nag, bu ñu xëy xëy rek tuumal ko ne génne ko, dañ koy boole gouverneur. Cheikh Fall bis daa xëy génn daan ne eh doom, yéen ñi ma yaakaar wàññi leen doom, lu ne di ngeen ko dégg, lu Ibra Fall wasin na biig dégg naa ko, te dañoo xam ne góor du wasin, waaye bu góor doon wasin ñu waxal ma ko. Waaw, loolu moom Ndar lu la wax na ko maam Cheikh Fall. Dem nañ sax ba ne Cheikh Fall laa rey doomam suul ko, ñu boole ko ak tubaab bi, tubaab bi daal di bind maanaam mort naturelle daal koy bind. Maam Cheikh ñu boole ko ak gouverneur, gouverneur daa ne ko dama lay may suuf bopp jaara, bëgg nga dem fa. Maam Cheikh ne ko nag suuf nu mu tudd? Mu ne ko doom, mu ne ko bopp jaara. Mu ne ko ñaata lay fay? Gouverneur daa ne ko du ma doo fay, dama la koy may. Maam Cheikh daan ne yee doom may fay de, koo xam ne liggéeyal kurub doom bi jaara, tubaab bi xonk cuy di koy tànn suuf, di koy tànn suuf tudd bopp jaara, kon damay fay.
Jërëjëf, jërëjëf suñu maam Thierno. Kon bu ko joxee dañuy defaat joxaat suñu Thierno mu kiiwaat rek yëngatuwaat.
Cheikh Ibra la ilaha illallah, Misa bige Kumba Faal wóolu naa la. Cheikh Ibra la ilaha illallah, Misa bige Kumba Faal yaa mata doyloo. Cheikh Ibra la ilaha illallah, kuni jine Faal neew la Ba Faal bu am ngërëm di wër di sikkar la ndéemu Baay Faal na ngeen ci maandu. Cheikh Ibra la ilaha illallah, jàmbaari góor ñi Faal maam Cheikh lan koy woowe. Baay Faal bu am ngërëm ni aji sikkar la Ndelu Baay Faal na ngeen ci maanu, yoonu Baay Faal yoonu Yàlla la, ku ci mënta wax lu baax na nga ci maanu. Yoonu Baay Faal yoonu Yàlla la, ku ci mënta wax lu baax na nga ci maanu. Tox nan sun këri baay nga day def la ngay nga ngi baay tubaab bi kër Cheikh Ibrahima waay sëriñ bi geesul xarnu bee fa njaga la ilaha faal yoonu Baay Faal ki koy woote maam Cheikh lan koy woowe Cheikh Ibra la ilaha faal la jasaaka maam Cheikh Ibrahima Fall fa njaga la ilaha faal la Cheikh Ibra Fall ngir mu doon seen morom Baay Faal bu am ngërëmoo di rëju si kër la ndenu Baay Faal na ngeen ci maan. Yoonu Baay Faal yoonu Yàlla la, ku si mënta wax lu baax na nga ci maan. Yoonu Baay Faal yoonu Yàlla la, ku ci mënta wax lu baax na nga ci maan. Addi maam Cheikh Ibrahima.
Jërëjëf Sëriñ Maam Thierno. Kon bu ko si waxee si Mouhamed, da nga ñëw ci fi nga kiiwee rek nga sofaat.
Waaw, maam Cheikh Ibrahima Fall moom Ndar ginnaaw bi mu fi defee loolu sori na lool nag, gudd na lool, waaye maam Cheikh mook diggante ak sëriñ bi ak diggante mook tubaab bi, maanaam Cheikh Fall tamit da see def, maam da see suyee rôle bu am solo solo solo. Ndax maam Cheikh laataa sëñ dem si tukki bi ba maam Cheikh boobu ki tubaab yëpp maam xamante naa ak ñoom, ba maam Cheikh am na tubaab bu doon politique si Ndar, waaye daa ñëw si maam Cheikh bi daan ne ko dama bëgg a politique, jël jiite maire Ndar bi. Maam Cheikh daan ne ko su ma la jàppalee ba nga jël ko, ndax sama sëriñ baax ba mooy boobu suñu baax ma ngi si géej gi, mu ndax sama sëriñ baax ba di ngeen defaat requête, maanaam dugalaat kii anasi leerlaat ay mbiram indiwaat ko. Tubaab bi ne ko waaw. Mu daal di koy booleeg ab taalibeem, mu daal di koy booleeg ak taalibeem, ñu ànd di politique si Ndar. Waaye bi ñu àndee ba yàgg, tubaab bi daa ñëwaat si maam Cheikh daan ne ko kii moo ma booleel déggu tubaab. Maam Cheikh daan ne doom dégg naa Mor Fall fari di làkk, waaye xamul lu muy làkk. Daan ne nan ma ko wool, mu ne ko de Mor Fall ay tubaab lay làkk. Biñ ko wool ñu boole ko ak tubaab bi, ñu ànd di campagne di campagne di campagne ba yàgg, tubaab bi ñëwaat daan ne ko Fall nag mbooloo lañ soxla ndax amuñu mbooloo. Maam Cheikh daan ne ko tee ngaa dem rek, daan ne ko sur élection yi ba jotee na xobi garab yi nekk si Ndar lépp laay soppi def ko ay këyit dugal ko si kees nga gañaa. Ñu dem premier tour, maa Ibra Fall moo ñu ko doon wax mu si Fall Mbawar. Ñu dem premier tour, ñu daal di affaire yi ndam demut ndam dikkut. Maam Cheikh boobu mi ngi taal rajo bi diglu, mu daan ne doom lu xew, ñu ne ko ah Fall de sa tubaab ba ndam demut ndam dikkut. Mu daan ne ba ban xëy suba, ñu xëy suba defaat élection yi, ñu defaat ñu dugaat ñu muy diglu rajo, waaye mag ña koy wax. Ba mag ñi biñ demee ba élection ba résultat yi génn, tubaab bi gañaa. Ñaan ne ko Fall tubaab bi gañaa na, waaye nag tubaab boobu noonu moo leeraat ay mbir sëriñ bi si ginnaaw dogal Yàlla, sëriñ bi ñibbi si waat, waaye si loxoy maam Cheikh Fall la jaar incha allah.
Baax na, jërëjëf si Mohamed. Kon bu ko defee foofu dañuy yemal émission bi foofu noonu rek, ndax gars yi heure bi ñu joxoon jot na. Kon bu ko defee dañ lay jox nga tàggatoo si kàddu yu mujj rek.
Waaw, xanaa jaajëfalaat rek mboolem technicien yi ñu àndoon si liggéey bi, sama sëriñ Cheikh Faye ak sëriñ Maam Lamp ak sëriñ Bada ak mboolem murit yi nga xam ñoom la àndoon si liggéey bi, muy la waa Lamp Yoon yi. Di jaajëfal tamit ñi ñu topp si suñu site bi Lamp Yoon yi, di siyaare waat ak jaajëfal tamit bu baax suñu daana bi ñu àndoon di sëriñ Maam Thierno Dieye Sikorula. Di ñaan saa borom guddal fan yi lool, wér cër yi.
Amiin bakkarum.
Di ñaan saa borom lépp lu ñu fi tudd si baatu laa ilaaha illallaah bi ak lépp lu ñu fi wax si jëmmi Maam Cheikh ji, Saa borom defuñu ko aw yiw.
Amiin amiin.
Te bool ñu ko ba barki maam Cheikh Ibra.
Amiin amiin.
Di nuyu baax ak ziar suñu sëriñ, suñu xarit, sëriñ Amdi Moussa Fall Mbawar, mu sëriñ Cheikh Fall borom Mbawar. Di ñaan saa borom bàyyi ko fi lool ak sëriñ Cheikh Fall borom Mbawar ak njaboot sëriñ Cheikh Fall borom Mbawar gépp.
Amiin amiin.
Incha Allah rabbi ak murit yëpp. Jëf.
Kon bu ko defee suñu Thierno tamit sa kàddu yu mujj rek.
Noo ngi sant bu baax maam Cheikh bu wér. Wax dëgg Yàlla lii kawe na ci ñun lool, ndax Mouhamed moom li ñaan nit ki boo xamul noo koy def nam la defa tax. Di siyaar baax jëmmam ju wax dëgg Yàlla trop yi rek mat na lépp. Siyaar tamit sëñ Modou Sam mi nga xam ne kenn xamul tamit maanaam sa diggante ak suñu diggante mënuñ cee wax sax wax dëgg Yàlla waaw. Waaye ñu ngi leen di ñaanal yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci wàllum technicien bi. Sëñ Cheikh Faye noonu lay siyaar bu baax, maam Lamp suñ bada, yéen ñëpp ñoo leen di warmaal te di ñaanal li ngeen bëgg ci chèque bi Yàlla yéen ko xam, Yàlla na ko Yàlla def barke maam Cheikh, ndax mën na lépp wax dëgg Yàlla. Waaw, Mouhamed moom wax dëgg koo xamante ni maam lu ne doo la koy defal, teraanga ju bari wax dëgg Yàlla dama koy defal, te lu ma ko sant maanaam maa ko yàggal. Kon nag amul leen luñ koy def lu sant ko bu baax, di ko gërëm te di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal gaa yëpp, gaa yi mu àndal. Waaw, di leen wax ne daal na ngeen góorgóorlu xam li ngeen yor lan la, ndax maanaam lii jafe na lool, ay ndaw ngeen, te ndaw moom saa su jàppee ci aw yoon rek li gën mooy mu dëgmal kàddu yi doomu aadama yëpp, fexe xam li gën ci moom mu koy def. Waaw, dem sax suñu borom mi nga xamante ni moo sàkk jaam ñëpp, ay gone la gën a am ci ñoom soxla ñu koy jaamu. Kon rawatina ñun ñi nga xam ne ñun ñi liggéey tedd ki, kon ñun ñi nga xam ne dañu yor suñ dooleeg suñ kattan nañ ko yemale ci lépp di ko jox maam Cheikh. Waaw, ñu ngi leen di ñaanal seen sig bi nga xam ne ab lamp yoon ngeen ko tuddee, Yàlla na suñ borom dem yokk ko ba muy doon télé Sénégal yëpp, barki maam Cheikh Fall. Ndax wax dëgg Yàlla kawe na ci ñun lool, amul lenn lu ngeen ko def, bu leen neexoon ngeen tuddee ko yeneen télé comme ni ko ni gars yi defee, waaye nag defu ngeen ko, da ngeen xool jëmmi maam Cheikh ngeen def ko. Kon ñoo ngi ñaan ci kàttanu maam Cheikh Fall ak yàq Yàlla leen seexloo, barki maam Cheikh Fall, te lépp lu pexem seytaane suñ borom musal leen ci mu àgg fu ngeen ko bëggee, barki Sëñ Tuubaa. Man moom saa su ngeen ma woowee rek incha Allah rabbi disponible naa ci lépp. Waaw, ndax ñun yéen dong la ñu am, yéen it ñun dong ngeen am. Kon Yàlla na suñ borom yàggal taxawaay bi, barki maam Cheikh Fall. Ñoo ngi jégalu bu baax a baax di ñaanal suñu yaakaar teeg ëllëg Cheikh Amdi Fall mu sëñ Cheikh Fall borom Mbawar mu yàgg fi lool te wér, ndax Mouhamed mi moom ñoo bokk lépp. Nit ki moom boo bokkee moom sëriñ rek daanaka bokk nga ak moom lépp. Waaw, te suñu yaakaar teeg ëllëg ñoo ko bokk. Kon dañuy ñaan rek Yàlla suñu borom matal lépp, barki Cheikh Ibra. Ñoo ngi jégalu bu baax.
Jërëjëf sëñ Maam Thierno ak sëñ Mohamed, di nuyu suñ cameraman yi bu baax a baax, kontaan nañ ci liggéey bi lool lool. Bu ko defee kon dañuy yemale émission bi fii ba beneen yoon ak di leen jox daje bi di daje ba beneen yoon insha Allah rabbi. Jërëjëf,